Dama jaral lu ne.
Man góor du ma asale, góor du ma gëtëng.
Mais dama la ne paquet du biscuit benn doo ko yëy.
Li ma waxoon maa ngi ci ba tey. Li wax ji di gën a bari mu gën a metti.
Mais ku bëgg a gis prix tour, prix tour. Xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg.
Man foo sax bëgguma ñàkk. Waxuma la nag ñu dugg biir foo rek maa la gën a xotteeku fuuf.
Xotteeku yow, man may yàqu.
Laa la wax.
Man damaa yàqu.
Waaw, maa la gën a xotteeku.
Ñu tàggoo yàqu di dem.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne fi leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb, lépp luy actualité bokk ci réew mi rek, dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre. Dañuy bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne. Comme ni ñu koy waxee rek, événement dañ koy topp avant, topp ko pendant, topp ko après. Ku ne xam na ne ñu ngi jëm ci ngoon le 24 novembre foofee ci arène nationale ak Jàmbaar Production, muy journée bu nga xamante ne bi journée bu spéciale du combat royal war a dox ci diggante Siteu ak ki nga xamante ne bi mooy Modou Xarañ Lo. Di ñaan ñi ko tëgg muy waa Jàmbaar Production, teg ko ci loxo PDG muy Mansour Ba, di ñaan Yàlla suñu borom dafa leen jàmm, defal leen réussite ba lépp lu ñuy séntu ci bis bi rek Yàlla nañu am lu kawe seen njort. Ñoom assurance Papa Gueye, Sëñ Daam ak Papa Sow ak équipe bi nga xamante ne bi ñoo nekk ci jàmbaar yëpp. Ah, tey nag ñi ngi seet si le grand coach, le grand technicien muy Lamine Faye alias Lamine Golo bu école de lutte Balla Gaye, war a waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante mooy combat royal ci diggante Siteu ak Modou Lo. Aliou, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu mën a dugg ci li nga xamante mooy ci waxtaan bi. Lamine, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Thier, maa ngi lay fay, du nuyu monde entier, di nuyu site internet yëpp, di nuyu Sénégal gi yëpp, di baalu ñëpp àq, tey baal ñëpp àq, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Di féliciter encore une fois muy élection yi ñu jóge, muy waa PASTEF, monsieur Ousmane Sonko ak sunu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Maa leen nuyu, di leen ñaanal yàlla na yéen bi oyof seen kaw. Di nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp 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 rek, su ma limee damay juum. Di nuyu waale waa annexe, président annexe mooy kuréelu entraîneur yëpp. Di jël nuyoo di ko teg ci loxo ki kër gi, président bi Aliou Ba, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Ah, Mbaye Diallo léegi yoratu ko?
Non, président léegi bi Aliou Ba la, mooy président, man maay vice président bi. Maa leen nuyu ñoom ñëpp, di nuyu Massamba Mbaye, ñu koy wax Boo Yaraax, ñoom ñëpp ngañ jéen, ñoom ñëpp daal maa leen nuyu, su ma limee rek damay juum. Di nuyu waale tamit président d'honneur bi Mbaye Diallo, ndax tey annexe fu mu toll ak nu mu mënti mel rek, c'est grâce à Mbaye Diallo. Dox na ci ay pas yu doy waar sax. Maa ngi koy ñaanal jàmm ak tawféex.
Di ñaanal ñëpp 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 rek.
Mais Lamine, da man li ma lay fekk ci garage yi bari na. Tey fekkuma la sa kër, fekkuma la parking fi nga jaay oto, mais tey dama la fekkat encore ci garage ngay défendre. Lamine, lan la?
Non, xam nga affaire yi moom, oto moom ku ko yor di dawal ak si garage yi ngay dëkk. Ndax léeg-léeg tey jii nga am ay affaires yoo xam ne da nga koy defar. Daa am lu ma doon defar rek, benn boîte bu ma doon changé. Du panne boo xam ne dama doon changé si quoi, ndax daa am ku ma joxoon sama oto bi. Boîte bi yàqu woon nag. Moom laa doon changé nii.
Tey ma ñëw fekk tamit ci armeelu Lirou Diane, ndax miir bi ma toog nii mooy miiru armeel yu bees yi, armeelu monument Guédiawaye.
Non mais Thier, bu fi indi ay problème.
Ba pare rek mi ngi jëm ci li nga xam mooy combat MMA.
Non, liiru dafiy yàgg te wér. Bàyyi leen liiru, liiru armeer yi moomu ko. Armeer yi dañ koo defar muy armeeru Géejawaay.
Mais gars yi ñu nañ moo ko war a inauguré.
Non, ñaanal liiru.
Loolu la am wax de am.
Non, maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Bu leen wax loolu waaye liiru nit ku baax la.
Ak ragal de.
Non, damay ragal chinois bi ñu war a dem Côte d'Ivoire.
Waaw.
Damay ragal moom lañ fiy indi.
Ah mais question bi gars yi posé yëpp mooy que tey est-ce que combat bi mu jëm, ah, est-ce que dina ñëwaat Lamine?
Thier, liiru mu ngi entraîné. Liiru mu ngi entraîné, wax dëgg Yàlla mu ngi daj ay coono yu métti, man mii xam naa si dara. Ndax léeg-léeg ñu nekk du lépp laa ko assisté sax, mais am na si yoo xam ne ñooy nekk. Liiru nit ku baax la te wax dëgg Yàlla suy dem foofu, mook ñeneen ña fa jëm ñëpp drapeau Sénégal la ñuy représenté.
Waaw.
Nañ ko ñaanal rek te xam ne liiru borom njaboot la te xëy na li ko dugal si lii moo ko xam, maa ngi koy ñaanal ndam rek.
Waaw. Xaalis la.
Waaw, xaalis say moo tax ñëpp di rayante. MMA bi du ay caaxaan nag, yaa ngi dégg Reug Reug di wax waxi.
Milliard.
Waaw, toll na foo xam ne ni combat moo ngalu mbii rek nee na bis bu taxawee day bàyyi bëre.
Day bàyyi bëre.
Kon nga xam ne MMA du ay caaxaan.
Am na solo. Ba tey ñu jëm ci combat bu am solo muy combat royal. Tey ngay technicien di coach, pratique li nga xam te mooy bëree, jaar si ba tey yor champion bu mag bu ñëpp di coow, nga nekk école de Balla Gaye, yor xale yi di liggéey ak ñoom. Tey fi ñu toll ci combat Modou Lo ak ki nga xam mooy Siteu, naka nga gisee ñaari mbër yi?
Waaw, boobu ba léegi tamit waxaguma si te man ndax dama te nekk si jàppoon. Maa ngi félicité waale encore une fois Reug Reug muy si lii mu def.
Waaw, ndam li mu jël.
Ndax wax dëgg Yàlla ndam li rëy na trop te ñun ñëpp kontaan nañ si te xam ne doo Sénégal la doon représenté.
Champion du monde.
Maa ngi koy ñaanal li mu bëgg si carrière am, si làmb jeeg si MMA bi yëpp, Yàlla na ko Yàlla defal si barke Alxuraan.
Amiin, amiin.
Waaw, ñu jëm si combat bu neex muy Siteu Modou Lo.
Waaw.
Maa ngi ñaanal waa Jàmbaar Production. Tey jii liñ si namm ak liñ si bëgg Yàlla na ko sunu borom yeggale si barke Seydina Mohamed.
Amiin.
Ndax Mansour moom jeune la te ku baax la.
Waaw, nit ku baax la.
Ba si Papa Sow assurance, ñoom ñëpp su ma limee, waaw, ñoom ñëpp su ma limee rek damay juum.
Waaw, Papa Gueye suñu daam.
Mais structure bu baax la, wax dëgg Yàlla ñu ngi bay seen waar si làmb.
Grand Assane. Waaw.
Maa ngi leen ñaanal liñ jëm si bés bi Yàlla na ko sunu borom defal. Ndax làmb dimanche bi moom làmb ju neex la sax, làmb ju neex.
Combat royal.
Làmb ju neex la Thier, ndax ñaari mbër yëpp ku leen gis xam ni pare na si te gis nga keroog open press bi lim dégagé te wax dëgg Yàlla affaire yi lépp ngëm-ngëm la rek te moom am na ngëm-ngëm ni daa war a mën a yóbbu couronne bi.
Ci ñaari mbër yi. Waaw. Yóbbu couronne
Waaw, maa ngi koy ñaanal lim si mëbët ak lim si bëgg Yàlla na ko sunu borom defal.
bi.
Mais mu ngi bëre ku doy waar.
Muy Modou Lo.
Koo xam ne ni tey jii neexut a natt fenn. Foo ko natt ba yaakaar ko rek weesu na foofu.
Mën na faa
Waaw, ndax Modou leneen la quoi. Modou c'est le roi.
Modou leneen la.
Maa ngi koy ñaanal moom lim dënmal si combat bi ak lim si bëgg Yàlla na ko Yàlla defal.
Mës nga yóbbu poulain bu bëreeg Siteu wala mbër bu yóbbu mbër bu bëreeg Siteu?
Ñoom ñaar ñëpp, Balla Gaye daan na Modou Lo ñaari yoon.
Non, Modou Lo dinaa ko ñëw, mais waaw.
Sa Thiès Sa Thiès daan na Siteu.
Ok.
Guy gi yóbbu naa ko mu daan Siteu.
Mu daan Siteu. Kon yóbbu nga ñaari mbër mu daan Siteu.
Mame Balla numéro 2 non recul bi muy nekk bi muy daan Siteu école de lutte Balla Gaye la nekkoon.
Waaw, bi nekkoon waaw, fa la nekkoon, waaw.
Soo xoolee moom moo njëkk a daan Siteu si làmb ñoom ñëpp.
Tey Modou Lo yóbbu nga ko diggante ma Balla Gaye, mu daan Balla Gaye daan ko deux fois, mais lu jiitu loolu ci mbapat am na fu mu jaar ak përu Guédiawaye.
Non, Modou moom bu dul ay mbëru Géejawaay sax, Modou dañoo nekk équipe nationale.
Équipe nationale.
Nekk lu mat presque 20 jours yoo xam ne ñoo koy tëddandoo, di koy yeewandoo, di entraîné ndoo, di contactandoo, di def lépp. Modou Lo mbër la boo xam ne hors pair la. Modou mën na lépp.
Mën na lépp.
Modou li muy bëre dëgg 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 si mbapat sax bëreew ko arène, ndax arène soo xoolee benn côté dafa yomb.
Bëre ko
Mais Modou bërekat la, bërekat dëgg la.
bërekat la. Siteu kon dafa mel am na mérite, ndax tey bi muy ñëw ci làmb gars yi ne matul 1 kilo 500, kii di sori ci làmb, mais tey mu dem ba war a bëre combat royal.
Waaw, loolu lépp mën naa ne parce que xam nga si li mu nekk da koo gëm, da see am fulla, da see am fayda, moo ko may lii mu am. Te wax dëgg Yàlla Siteu moom ku ko gis xam ne lu mu am si làmb rek mérite la. Ndax xale la tey ba muy bëre tey ay Modou ak ay ñoom ñëpp bi ñuy bëre Siteu duggagul sax làmb.
Ci làmb, waaw.
Tey jii su demee bay bëreek ñoom rek nga war a xam ne mérite la. Siteu tey jii combat bi amul dara lu mu siy gagné.
Ñu ciy gagné.
Tey su si amee ndam dina neex si moom torop, su si amee safaanit tamit du wàññi dara si mbiram.
Waaw. Kon amul lu muy perte ci combat bi.
Amul lu muy perte si combat mu Siteu combat bi su ma koy waru koo yenn sax moom. Moom waru koo yenn.
Mais nag gars yi ne dafa mel da ko yanu de.
Ci communication bi.
Non, gisuma loolu.
Ci laaxatu bi.
C'est que làmb moo baaxoo coow rek, te Siteu ñëpp xam nañu day neexal, day wax rek. Siteu Baay Faal la, nit ku baax la. Li muy wax noonu xoolal du dara si moom, xëy na dafa bëgg a yóbbu bis bi rek fu sori, ndax ñu bëri ñu ngi doon wax combat bi saful xorom, deful di deful ne.
Dëgg la. Waaw, amul coow. Waaw.
Siteu moo mën a safal combat bi. Moo tax wax dëgg Yàlla gis nga Siteu bi mu si génnee communiqué si def si ay affaire am, yaa ma gën a xam. Làmb ji ñu bëri ñu ngi laam-laamee léegi naan mën naa daan ak mënut a daan, te loolu la si am.
Daan.
Mais su ñëwoon def tekkaaral rek tey su daanoo, xam nga lu ñuy wax, Siteu bettu ñu woon, ndax ji gis ngeen waxul, ndax xam na ni Modou ko mën.
Waaw. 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 Moo ko mën.
Mais nii mu ko boolee ak wax ji nii, bis bu ko sunu borom mayee ndam dina am ndam lu rëy.
Mais tey nga yor poulain bu mel ni Siteu war ko indi mu war a bëre premier combat royal am digganteem ak Modou Lo. Nga gis Modou Lo performance yi mu def. Siteu tey boo ko yoroon war ko indi, noo koy bëreeloo ak noo ko war a indile ci indee ci biir làmb ji?
Xam nga Siteu moo xam si li mu entraîné, moo xam li mu préparé. Maa ngi nuyu au passage Père Max Mbargane. Tey jii kooku mu nekkal rek mooy làmb, muy Père Max.
Zallo waxoon na ma ko de, mais nañ bàyyi xel Père Max Mbargane.
Père Max rek làmb la. Man Zallo moo ko wax, mais man waxi man daa am koo xam ne ni lu ma mel si làmb ak lu ma doon tey rek moom la, muy Père Balla.
Père Balla Gaye 2.
Père Balla daa mos a sóor Max si lépp.
Ndeysaan.
Soo musaan wax mu ne la mbër mu ko si déggal, kum si bëreloo la nga war a bëreloo, dama lay tiital.
Wallaay wallaay ndey.
Ndax Père Max c'est hors pair la quoi. Maa ngi koy ñaanal wér ak gudd fan moom it, muy paa bu baax, di sama kilifa, di sama lépp, nga xam ne léeg-léeg day waxtaan ak man fu ñu daje si làmb mu jox ma cër torop, te xeebul samay xalaat nag man.
Waaw.
Xeebul Max, li tax mu neex ma mooy xeebul kenn.
Xeebul kenn.
Dañuy waxtaan, daf may déglu si yu baree bare. Làmb la joo xam ne nii ku ne Siteu mënul daan Modou Lo, da ngay wax lu la neex rek.
Da ngay nax sa bopp.
Siteu xale la te liggéey na, te affaire yi da nga koy xool tey jii si cadre.
Waaw.
Damay jox benn anecdote rek. Tey jii Jomaay mi ku ne la woon mooy doon président doo ko gëm.
Wallaay wallaay, dëgg la de.
Macky Sall ku ne ko woon Jomaay ak Sonko mi ñoo la fiy jële du ko gëm.
Du ko gëm.
Kon Yàlla mën na lu ne. Yàlla sunu borom nag day jël ay mbir yoo xam ne nit ñi dañ koy fàtte.
Waaw.
Day jël phénomène moo koy tànnal boppam, day xool koo xam ne tey jii ku kenn foogul chaque jour mu teg ko fa.
Mu teg ko fa.
Kon nañ xam ne tey jii làmb la. Siteu Modou Lo su daanee Siteu dañ naan bettuñu ñëpp, du bett kenn, du doon surprise xam nga.
Waaw. Xamoon nañ ko, waaw, xamoon nañ ko, waaw.
Mais Siteu daan na Modou Lo, loolu day doon surprise bu rëy si làmb. Day doon surprise bu rëy si làmb, te man moom de ma part personnelle du doon surprise si man, ndax làmb moo demee noonu.
Lamb moo demee noonu. Tey ginnaaw Père Max ak ñoom ñëpp indi ko, naka lañ war a indee Siteu, naka lañ war a ko war a bëree ak seen diggante ak Modou Lo?
Mooy préparer ko rek. Làmb moom, làmb bëre dóor dafa moo gën a yomb mbapat. Su doon mbapat tey jii ma xaw si am tiitaange tuuti, ndax ndoxtu bëre yi bokkuñu ñoom ñaar, bokkuñu ñoom ñaar.
Waaw. Sikki saak. Ndoxtu bëri bokk ñoom ñaar. Kan moo ëpp ndoxtu bëri ñoom ñaar?
Modou ëpp ndoxtu bëre si lim wane bokk quoi, si lim wane si ay preuve, Modou moo ëpp ndoxtu bëre.
Ci li mu wane ci ay preuve. Ok. Ok.
Mais tey làmb la joo xam ne nii ku ne mën ngaa daan sa morom, ku ne mën Siteu. Modou Lo ku ne ko yaa mën Siteu, jàppal ne yaa ngi koy ñàkk loo roi bi,
Ku ne ko yaa mën Siteu, da nga ko fi taxañ jëlee ko fi.
da nga ko bëgg a ñàkk loo roi bi.
Ok.
Na respecté Siteu, xam ne Siteu xale la boo xam ne liggéey na, am na doole, macha allah, mën naa daan ku ne guddi yuñ toll.
Combat bi kon dal na, laaj na dal ak tey.
Laaj na lépp si lépp, surtout si côté Modou Lo.
Côté Modou. Ah, Modou moo war a dal.
Modou tey combat bi moo ci war a ñëw dal, xam ni mu ciy bëree, xam li mu yor, ñëpp a ko soxla. Te fi mu ne nii am na sénégalais moom mën nañ lay siiñ nii rek, mais mooy loolu, am na yu bëri yoo xam ne wax ju yegg dafa ko moom.
Waaw.
Mais Siteu moom it tey làmb ji mooy li ma la wax rek, na si ñëwee ak 100 francs bu warul yenn Siteu bis bi lu mu rëy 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 waru koo dépassé.
Ko dépassé. Mais dañuy gis Siteu combat am yëpp day ñëw def ambiance, def soo ba mu neex, su ñëwee wane fulla ak fayda ci biir géew.
Waaw, te yaakaar naa ne làmb ji moo ci ëpp sax, ndax Siteu comme li mu la wax rek daa dem lëlu si ay mbokkam, dem lëlu si ay mbokkam, daw Ndakaaru carrément, mu ngi dugg Ndakaaru ko génn te kenn xamu ko.
Moo ci ëpp. Waaw. Kenn du xam.
Kon Siteu làmb ji am na fu mu ko teg, am na fu mu ko teg fu baax a baax.
Kon ñëpp jàpp ne Siteu combat bi mooy combat royal am bu muy njëkk a bëre, est-ce que warul ñëw ànd ak dal ak teey, wàññi bruit bi, wàññi coow li, bàkku beeg yooyu noonu, concentré wu ci combat am?
Non, loolu lépp du dara. Làmb moom mën nga biri, mën nga neexal, mën nga def lépp, mais soo demee ba dañ bañ na ñaari combat si des pour nga bëre, concentration làmb ji foofu la.
Lay laaj. Ok.
Siteu su ñëwee mën na neexal, mën na soow, mën na def lépp, loolu moom Siteu da koy def, ñu koy bëgg ak ñu koy bañ.
Da koy def.
Mais tey jii mën naa ne suñ ne 8 combat 10 combat la, suñ demee ba huitième combat ba dugg si géew bi, boobu nag war na mën a tàmbalee concentré wu nekk ci làmb ji, teel a def li muy def yëpp, teel a pare, teel a pare bi su lu si am solo la si làmb ji.
Waaw. Concentré ci combat am. Teel a pare. Dañuy gis Modou tamit combat am ak Boy Niang passé dafa teel a pare di xaar Boy Niang ci biir géew bi, di SFO di étiré wu.
Non, booboog bii sax du wute. Modou làmb combat bi day làmb si.
Du wute.
Non, day làmb si. Waxi mag nag laa la wax.
Modou day lambi si.
Modou day làmb si. Modou gëj naa làmb, mais combat bi day làmb si.
Kon combat bee ko laaj.
Combat bi moo laaj mu làmb, làmb la. Combat bu doy waar la. Modou day làmb si.
Day lambi si.
Ndax xam na ki muy bëreel.
Ok. Léegi tey Siteu am nga loo koy moytuloo ci Modou Lo wala?
Non, Su arbitre sifflé, li mu entraîné ak li ko Max Mbargane wax rek na ñëw appliqué loolu. Te gëm naa ne su ko Max li ko Max di wax, su duggee si loolu xëy na du am défaite quoi.
Du am defet.
Ndax man xam naa Père Max bu baax, xam naa Père Max bu baax.
Ñu gis ñaari mbër yi mu daanaka day ñëw dajeek yow, li muy dem jëli ci mbër bëriwul, waaye li muy xaar tamit bëriwul, mais day juyaloo ak yow. Siteu tamit mbër la bu nga xam tamit day taxaw kalkin xaar la nga ñëw.
Waaw, Siteu, waaw, loolu lépp mooy li ma wax. Siteu combat bi war na ci bëre calcul, ndax tey jii Siteu tey jii mën naan su arbitre sifflé, moom lu mënti xew dafa war a njëkk a tuuse Modou Lo.
Moom Siteu.
Waaw, ndax Modou mbër la boo xam ne heure boo ko tuusee day ñëw.
Day ñëw.
Te Siteu war na ko jéem a aspirer pour Modou ñëw si kawam.
Fii mais yow, est-ce que xam nga Lamine, li nga may wax ni moom la ma Zallo doon wax ci interview bi.
Waaw, Siteu faaw mu tuuse Modou Lo pour Modou mun a ñëw dal si kawam. Yomb si Siteu tuuti, ndax bis bu ko aspiré dóoree bañ nangoo arrière tamit.
Waaw. Waaw, coup dégagement.
Waxuma waaw, war na ko mën a ne ragaj ñu ne bële mu appel ko appel gauche, fexe mu dal ko.
Waaw, gauche. Mu dal ko.
Modou mu day ñëw par force.
Day ñëw ko ñëw.
Modou moom lu mënti xew day ñëw, ndax combat rapproché la.
Te ñëw bi muy ñëw. Waaw. Su ma la déggee, combat rapproché la war a bëri ak Modou.
Non, Modou combat rapproché la war a indi. Siteu moo war a bëre combat distance, ndax moo ëpp rallonge lépp.
Combat
Mooy li ma la wax rek, Siteu li mu bëgg daal su lim lu mu mënti entraîné na xam ne moom arrière da see war a bokk.
dafa war a arrière replier.
Replier dafa xam nga daw ak arrière bokkul, dafa war a replier, ndax heure bu ko Modou Lo dégager ay coup xeex ko xeexu bagarre de mbedd boobu daa fekk ku Siteu dafa war a génn, waru ko faa fekk.
Waaw, bokkul. Daa war a génn.
Te si biir xeex boobu war na mën a dóor Modou Lo korosé boo xam ne ni su dalee leneen la ñuy wax.
Ok. Mais Modou nag bëree tam ak jaxasoo ba muy dóor dafa garaaw de Lamine.
Waaw, moo tax ma wax la loolu, moo tax man la faaw mu am tey jii, faaw mu am recul si combat bi Siteu, ndax mooy li ma la wax tey Siteu pour bëreet boobu moom moo ko war a imposer Modou Lo, mooy dama lay toucher pour nga ñëw, pour nga ñëw waaw.
Ci combat bi pour nga ñëw. Ok, est-ce que tey Modou war na am lu mu sóor ci Siteu?
Non, gëw ma ko de. Modou moom gëw ma ne am na lu muy sóor si Siteu.
Amul dara loo ko war a moytuloo ci Siteu yow?
Non, mais li ma la mën a xamal tey jii Modou Lo mu ñàkk a bañ a nawloo Siteu, loolu avantage Siteu la.
Tey ñu bëri ñu ne Siteu yor na arrêt de gauche bu nga xam te ne da ko denc, mais fu mu dal ak buntu lay am.
Korosé bala korosé bala korosé bi kay su ma la xee ku mu dal leneen la ñuy wax, ku mu si dal mën nga daan de.
Crochet gauche bi, waaw. Ku mu dal ngay nelaw. Kon door mu daan daxoo ci combat boobu.
Non, mën na see am nag, ndax xam nga dóor mu daanu chance la moom.
Waaw.
Mbër moom di nga préparer lépp, préparer dóor mu daanu yëpp, fekk mooy loolu. Dóor mu daanu moom chance la si biir bëre rek.
Changé si biir bëri
Préparer bër xeex ak bëre daal moo gën a wóor.
moo gën a wóor. Jàpp nga ni combat bi mën na yàgg wala?
Mën na yàgg comme si mën na bañ a yàgg, ça dépend lépp rek li ma la wax. Combat bu Siteu su bëggee mu yàgg mu yàgg, su bëggul mu yàgg du yàgg.
Du yàgg. Ci Siteu la dépendre.
Si Siteu lay dépendre.
Kon Siteu mooy diriger.
Non, même soo déggee ma wax la loolu, mooy tey Siteu am na nu muy bëree rek, Modou du ñemee ñël risque, yenn risques yi di dem si kawam.
Waaw. Di dem ci kawam. Ok. Mais Siteu bu taxawee xaar, moo taxaw xaar.
Coup yi daa jógagul rek, moo tax man la su coup jug Siteu moom su dóoree Modou, Modou dina ne ko kaay jàmm jeex na. Loolu moo xam
Mais ñoom ñaar ñu jaxasoo xeex ba daw daje jàppante, ku nekk jàpp sa ngemal moroom.
ne bëre bu neex la, bëre bu neex dina ci am. Sëkk ngemb rek, ku ne jàpp jàpp.
Waaw, sëq geño. Waaw waaw.
Non, tiituma ci kenn, ndax xam naa ne bëre dina ci am.
Tiitoo ci kenn.
Siteu bërekat la nag, seetaan naa ay bëreem, seetaanaat naa ko, mais lu mu bon bon gis nga nit ak mëninam bu ko xeebee.
Ok. Bu ko xeebal.
Siteu seetlu naa si moom ñaar yoo xam ne nii mën na see ub làmb, parce que kattanam may na ko bëre boobu pour mu bëree ko.
Ok. Communication Sa Touba naka nga ko gisee ci combat bi? Dafa mel ni combat bi jaay na ko de.
Day daa jaay làmb ji. Sa Touba c'est le meilleur, ça c'est le meilleur.
C'est le meilleur. Borom jonwaar.
Maa ngi koy ñaanal moom it, ndax moom sama xarit la, sama lépp la.
Ndeysaan.
Mais xaritoo gi yëpp nañ xam ne sëriñ bi rek moo ñu boole.
Dëgg la, dëgg la.
Ñun ku bëgg sëñ Touba rek ñu bëgg la.
Ñu bëgg la.
Te Sa Touba wax dëgg Yàlla tur bi rek yeggee na ko muy Sa Touba.
Waaw.
Maa ngi koy ñaanal moom jàmm ak tawféex. Sa Touba waa Jàmbar production dañ ko war a yëkkati jox ko lu baree bare. Xam nga ñun ñëpp ñu ngi wax ci làmb ji boobu ba léegi, mais Sa Touba da ko gën a neexal.
Waaw. Ah, kon moom tamit war na cee am part bu kenn amul.
Non, Mansour rek may dégg Sa Touba xam nga day encaissé, Mansour dina ko jox.
Comme ni mu encaissé woon ca Makan Mbengue, ca Boy Niang ak Modou Lo.
Voilà, noonu la demee. Makan dina ko jox, ndax kii Mansour dina ko jox, ndax saa dafa joué si combat bi lu baree baree bare bare. Bataille psychologique bi mu si def moo doy waar quoi.
Moo doy waar. Tey ñaari mbëri ku ci am defet amul lu mun a wàññi sa carrière wala sa carrière du ko wàññi.
Non, defetu Siteu du ko wàññi dara, mais defetu Modou Lo mooy pire, mooy metti quoi, dana xaw a metti, ndax nangu roi ci say loxo moom daa xaw a metti.
Mooy gën a métti. Daa xaw a métti. Fi may jeexalee, ñenn ñu ne avance Sa Thiès ak Modou Lo, ñu ne gars yi ñu ne Sa Thiès jël na avance Modou Lo, loolu da nga koy dëggal wala?
Ah non non non, loolu moom gëw ma ne am na, ndax Sa Thiès wax dëgg Yàlla ñooy nekk di entraînement. Sa Thiès moom ay mbiram dara nëbbuwuma ci, mais gëm naa ne su jëloon avance wax, mais daal am na ay wax yoo xam ne ni tënk nañ ko daal si kàddu daal.
Ok. Tënk ngeen ko pour su combat bi jeexee.
Non, waxuma même bu dul combat bi sax, même bu dul combat bi sax, mais xam naa ne ay wax yoo xam ne nii tënk nañ ko. Combat bi li tax mu neex, ñaari frère dañoo taxaw di xaar, te ku ci nekk am nga chance ba muy Balla Gaye ak Sa Thiès taxaw di xaar, te Te Modou tey jii waxoon na benn wax ne moom ku mus sa bëreel lay bëreel.
Ñaari fan. Sa Thiès taxaw di xaar, Balla Gaye taxaw di xaar. Ok.
Comme Sa Thiès am na sens pour bëreeg moom. Siteu su daanee tey ji day dem jëli ji Balla Gaye. Làmb jooju làmb du ko dàq. Modou su daaneeg su daanoo yëpp, combat mook Sa Thiès war naa mën a nekk.
Am na solo Lamine, kontaan naa ci yow, looy tàggatoo?
Waaye di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax leen lu ma fi wax loo xam ne ni juum naa fi rek, nañ xam ne wax moo yombul, ndax chaque jour li ma wax rek, micro daa doy waar. Su dee wax naa fi leen lu ma juum rek, maa ngi jéggalu te xam ne damaa bëggoon wax mu rafet rek ak lu nit ñi mën a dégg rek. Mais maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal Siteu jàmm, di ko ñaanal Modou Lo jàmm, di leen ñaanal bis biñ jëm. Ku si nekk ñoom ñaar rek, Yàlla na sunu borom defal li gën ci yow, ndax nit ku nekk rek da ngay ñaan li gën ci yow. Te maa ngi leen di ñaanal Yàlla na Yàlla def si ñoom ñaar li gën si ñoom. Waaw, que le meilleur gagne. Di nuyu waale encore une fois école de lutte Balla Gaye gi yëpp, di nuyu mbëru Géejawaay yi, staffu Géejawaay, entraîneur yi fi nekk ak grand yi fi nekk, kilifa yeeg yëpp. Maa ngi leen nuyu, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, di ko ñaanal ñëpp. Booy yi am combat biir Géejawaay yëpp, mbër yi fi am combat yëpp, Yàlla na leen sunu borom defal ndam si barke Alxuraan. Ok.
Jaajëf Aliou, kon am na solo, dégg nga kàddu yi nga xam te ne mu Lamine Golo moo ko yëkkati, mu war a dox ci diggante Siteu ak Modou Lo. Wax na ñaari faiblesse su mbëri, wax na tamit ñaari fort mbëri, ku ci nekk ndax nga war a mën a bëree sa adversaire ba li nga ci bëgg ci ndam nga am ko. Muy combat bu nga xamante ne bi àdduna nga koy xaar, waaye àdduna ñu ngi koy waxtaane, di wax Yàlla nañ suñu borom yóbbu ci jàmm ak salaam, defal mbëri jàmm, waaye defal promoteur bi bi ko tëgg tamit jàmm bu baax a baax, ba lim ci séntu rek am ci lu kawe njoram. Di wax gars yi dañ koy topp rek comme ni ñu koy waxee rek, avant, pendant, après, lépp lu concerne diggante Modou Lo Siteu rek ñu ngi ci ba keroog ko bis bi di jàll. Kon jàmm xewal Aliou, Yàlla na ko Yàlla tuur ci askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf. Merci.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yile matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR li nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livrer la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.